Salaamaaleykum, man la Fatou Nguène Ndiaye, une migrante de retour, bokk nekk volontaire au niveau de l'OIM tamit. Ma nekkoon koo xam dama jaaroon ci côté gaal yi. Depuis loolu ba ma ñibbisee nag, jàng naa fi ba pare ba nekk fi infographe. Jar na koom jaru ko, man pour man jaru ko. Coono bi ñuy daj ci gin ci àll bi, di ko daj ci côté Méditerranée bi, di ko del ci côté Sahara bi yëpp, yoon boo ci mënti jaar difficulté la. Man xam naa li may wax ndax fi ma dëkk gisuma koo xamante ni dem na tene la yow mi fi nekk léegi. Boo jëlee benn loo tuuti nit nga ci gis ñoo xamante ni génn nañ ci. Pour ñu ñibbi sax problème la. Li nga dund gis say famille am ñu ci génn àdduna, moo tax mu ni jaru ko di def ay causerie, ay débat yëpp ci kaw sensibiliser sama rakk yoo xamante ni xam naa ni seen xel nekk na ci tukki. Du ma leen nag bu leen dem. Li ma leen mën a wax mooy ñu xool nan la ñuy fexee ba gis yoon bu baax bi ñu jaar ci. Amaana bu ñu demee ba foofu yóbbaale seen métier, bu ñu demee foofu ci lay gën a rentable ci ñoom que ñu dem sans métier ba pare jaar ci yoon boo xamante ni ay tolof tolof kese fa nekk. Pour man daal jaru ko.